Asalaamaaleykum mbokki Silatu Rahim, ñoo ngi leen di nuyuwaat baax, di leen nemmiku, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo fi jaar ñëpp ci ginnaaw bi ci njañ say ak ñaan yi. Am na solo lool, Yàlla na sunu boroom nangu ñaan yépp te boole na ko. Kon xam naa dañuy daal di ñëw sof ci fi ñu tolloon rek, muy ñi ngi toll ci leeral ñi nga xam ne ñoo teewe woon Badar, waaye nag jotuñu woon a xeex. Maanaam fekk nañ xare ba, teewe nañ ko, waaye nag xeexuñu, jotuñoo xeex. Kon ñooñu lañu bëgg a ñëw leeral leen. Kon ñi nga xam ne jot nañoo teewe xare Badar waaye jotuñoo xeex, jotuñoo bokk ca xeex ba, ñooñu ko ca jiitu mooy saxaabi yu bu siiw bii di Anas Ibnu Malik. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu moom bokkoon na ci ñi nga xam ne fekke nañu xare Badar waaye jotuñoo bokk ci xeex ba. Loolu la imaam Ahmad génne ci musnadam ak alxaakim ci mustadrak ci sanad bu wér, ñu jële ko ci Anas, mu wax ne annahu suila hal sahita badran fa qaala wa ayna axibu an badrin. Waaw, mu ne Anas laajoon nañ ko ne ko ndax yow teewe woon nga xare Badar? Mu ne ana lan moo ma koy taxa ñàkk a teewe. Kon mel na ne teewe woon na ko, waaye nag alxaafis mi ngi wax ne jamono jooji Anas dafa nekkoon ci di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ki nga xamee ne moom Anas moom lañ daan dàkkantelee Xaadimu rasul, ndax da daan liggéeyal yonente bi. Moom Anas liggéeyal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at yoo xam ne da ko nekkoon ak yonente bi di ko xidmaal, di ko liggéeyal, moom Anas Ibnu Malik. Moo tax ñu ne bi yonente bi dikkee Madina, Anas foofu la ko tàmbalee di ko liggéeyal, di foofu la tàmbalee maanaam di liggéeyal yonent bi. Moo tax bi nga xamee ne yonent bi mi ngi génn jëm Badar, mu ànd ak moom, wala ñu ne bi nga xamee ne yonent bi génn na ànd ak bàyyi taxu Anas, nga xam ne mooy jëkkër yi way juróom di Abi Talha, wax nañ ne ci la ànd ak Anas dem Badar. Kon Anas bi dem Badar wax nañ ne as ngóor la. Moo tax al imaam ad-Dahabiyu, Yàlla na Yàlla gërëm ko, moom boolewul Seydina Anas ci ñi nga xam ne ñoo xare ci xareb Badar, muy ci xareb ñaari Badar yépp daal wax na ne Anas moom xeexu ci, ndax teewe na ko, waaye nag booba dafa nekkoon xale, moo tax daa desoon rek ca raxla ya di liggéeyal yonent bi ak it di liggéeyal armée bi ci yi nga xam ne dañ ko soxla. Ba tey bokk na ci ñi nga xam ne teewoon nañ Badar te jotuñoo xeex ku ñuy wax Xaarisatu bnu Suraaqa. Xaarisa wax nañ ne moom fekke woon na xare ba, waaye nag jotul woon a xeex, ndax moom daa génnoon di seetaan far ak fett naaw dal ko mu faatu, ak fett naaw dal ko mu faatu. Kon moom mel na ne bisu Badar moom dafa ñëwoon rek ngir seetaan si xeex bi, booba as ngóor la, mëttoon a xeex, waaye nag far balu fett rëcci dal ko mu daal di faatu. Moo tax kon Xaarisa wax nañ ne moom jotul woon a xeex ci Badar. Moo tax al imaam Buxaari yi mi ngi wax ne maanaam Xaarisa bi muy lim ñi nga xam ne ñoo saxit ci Badar boole na ci aw turam, boole na ci aw turam. Kon al imaam Buxaari yi bi nga xamee ne mi ngi lim turu ñi nga xam ne ñoo faatu ci xareb Badar, boole na ci turu Xaarisa moom mi, ndax maanaam moom da doon seetaan rek, xëy na dafa ndawe woon ba munta xare, waaye dafa génnoon di seetaan far ak fett naaw dal ko. Kon moom ci bésu Badar la faatoo. Léegi nag ñu boole ko ci ñi nga xam ne ñooy ñi saxit ci xareb Badar. Ku mel ne Saad ibn Ubaada moom, Yàlla na Yàlla gërëm ko, dañoo wuute ci ak teewam. Waaw, ñii nee nañ teewoon na xare ba, ñii ne teewu ko woon. Waaye daal xare ba daal lim ba nga xam ne daal ci dëgg-dëgg wax nañ ne moom ñoo teewee Badar xeex bu wér a wér, lim booba Wax nañ ne 306, 306. Bu ko defee Ibnu Saad moom dafa wax ne 305 lañ, mel ne kon da caa limaalewul yonent bi, mel ne kon da caa limaalewul yonent bi. Teewul nag am na ay saxaaba yu mag yoo xam ne bokkoon nañ ca jaayante Aqaba ba, bokkoon ci lansaar yi te téewewuñu xare Badar, ndax ñoom dañoo njortoon ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du xeex, waaw, dafa génn rek ngir dogale ji njëgg ma. Loolu nag moo tax ñoom ñu ci bëri ci ñoom ñàkk nañoo teewe Badar ci lu dul ngànt. Waaw, ñi nga xam ne nag ñoom ci saxaaba yu mag yi lañ bokk te teewuñ ko woon te am ngànt, loolu leeral nañ ko ci ndéggat yooyu ci kaw, leeral nañ ko ca kenn ku nekk lan moo ko teewoon a teew, muy saxaaba yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo ko wute woon ci ngànt. Waaye am na it yeneen saxaaba yu bari yoo xam ne bokk nañ ci tànneef yi, bokkoon it ca laylatul aqaba, te Yàlla dogal teewuñu Badar te amuñu woon benn ngànt. Waaye nag li ñu jàppoon rek mooy yonent bi xare bi moom nekkul xare boo xam ne dana ci xeex ak noonu yi ak yu ni mel. Ñoo jàppoon ne rek day dem ngir dogale ji am njëg. Kon loolu ñoom moo leen teewoon a génn ànd ci xare bi. Bu ko defee nag jullit ñi bi ñuy dem ci yoon wi nag daje nañ ak coono yu metti, ndax lim bi génnoon ci ñoom bari nañu, mën nañu 300 ak lu teg. Ba noppi maanaam benn gawar rek moo ci nekkoon, wala ñu ne ñaari gawar rek moo ci nekkoon, muy ñaari fas rek la ñu amoon ñu ko war. Nga xam ne ñi ci des ñëpp daanaka dañuy dox. Nga xam ne kon ñoom 70 giléem rek lañu am, 70 giléem lañu am ak ñaari fas. Am na ñuy wax ne sax benn fas rek fa amoon, benn fas ca amoon, te Miqdaad moo ko waroon. Kon loolu waral na bi ñu dem ci yoon wi ñu daj coono bu metti, ndax xam nga lu mat 300 nit ak lu topp ñu yoruñu lu dul ñaari fas wala benn fas ak it 70 giléem. Ci lim boobu day metti, ndax 70 giléem mënta jël ñëpp. Nga xam ne ni ñu doon def rek mooy dañ doon toggante giléem yi par ñett, dañ doon toggante giléem yi par ñett. Bu kii waree ba yàgg, kii war, kii war, ñuy toggante. Ñu wax ne Seydina Ali Ibnu Abi Talib ak Abu Lubaaba ñoom ñaar ñoo doon toggante ak gëléem. Naka noonu Ahmad nettali na ci sanadam ne, nettali na ca sanadam moom imaam Ahmad ak Ibnu Habban, ñu wax ne jële nañ ci Abdullah ibn Mas'ud mu wax ne kunna yawma badrin kullu salaasatin ala ba'irin. Waaw, mu ne Ibnu Mas'ud, Abdullah Ibnu Mas'ud nee na bésu Badar daal nun ñett ñu nekk ñoo doon bokk ak giléem di ko toggante. Nee na Abu Lubaaba ak Ali ibn Abi Talib nee na ñoo doon togganteeg yonent bi ak gëléem, ñoo doon togganteeg yonent bi ak gëléem. Nee na bi ñuy togganteeg yonent bi sax ba yàgg, ñoom dañoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nun de dañoo bëgg a féetewoo dox bi léegi te bàyyi la yow rekk nga war. Waaw, ñun daal léegi dañoo bëgg a féetewoo dox te bàyyi la yow rek nga war, ñu bañatee nekk di togganteeg yow ak gëléem, di bokkante yow gëléem gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tontu leen na leen maa antuma aqwa minni wala ana bi aghna anil ajri minkuma. Waaw, yéen ñaar ñii kat ëppoo leen ma doole, gënoo leen maa dëgër bay féetewoo dox man may war, te it gënoo leen maa bëgg lu baax. Kon loolu mooy tontu bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tontu na leen ko. Kon yonent bi moom waxtu wu nekk rek mi ngi wane ak njàmbaar, mi ngi wane ne kenn gënu koo bëgg xare bi, kenn gënu koo nekk jàmbaar ci jullit ñi. Ba am yenn faveur yoo xam ne sax bu ñu ko bëggee defal moom da koy bañ, da koy bañ, bëgg ànd ak ñoom lépp rek. Nga xam ne coono bu ñu daj ñoom saxaaba yi, moom yonent bi dana ko daj. Moo tax mu xamal leen ne leen yéen ñaar gënu leen maa dëgër, ëpp leen ma doole, te it gënu leen maa bëgg lu baax. Bu ko defee nag ku mel ne Seydina Abu Bakar as Siddiq ak Seydina Omar ak Abdurahman Ibnu Awf, ñoom ñett ñoo doon toggante ak gëléem. Ku mel ne Seydina Hamza Ibnu Abdul Muttalib ak Zayd Ibnu Xaarisa ak Abu Kabsha, ñooñu Abu Kabsha mi nga xam ne mawla Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la, ñoom ñett ñooñu ñoo doon toggante ak gëléem. Kon yoon wi noonu lañu ko, noonu lañ nekkee woon ci yoon wi.
Ci coono boobu la ñu nekkoon, nga xam ne 70 giléem la ñu yor ak benn gawar wala ak ñaari gawar. Bu ko defee nag ñuy toggante, ñett ñu nekk bokk ak gëléem di ko awantoo. Loolu nag ngeen xam ne kon coono bu rëy ngi noonu, coono bu rëy ngi woon noonu. Moo tax dañuy wax ne jullit ñi ñoom day maanaam bisub Badar benn gawar rek moo fa nekkoon, benn gawar rek moo fa nekkoon. Nekki ko imaam Ahmad génnee ci sanadam ak Ibnu Xabbaan ci sanad bu wér, ñoo wax ne an Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu qaal: maa kaana fiina farisun yowma badrin gayra al Miqdaad. Kon imaam Ahmad ak Ibnu Xabbaan génne nañ ci seen musnad ci sanad bu wér di xam ne Seydina Ali ci boppam nettali na ne keroog Badar ñoom genn gawar dong la ñu amoon, te gawar googee mooy Miqdaad. Miqdaad rek mooy ki nga xam ne moo ci yoroon aw fas. Am na nag yeneen nettali yuy wax ne amoon na ñaari gawar, waaye daal Miqdaad di Ibnu Amrin moom daan nañ ko wax it Miqdaad Ibnu Aswad, ndax ca jamonoy jaahiliya ja Aswad moo ko doomoo woon, moo ko adopté woon, def ko muy doomam, ñu ko daan woowee Miqdaad Ibnu Aswad. Waaye nag bi Alxuraan ñëwee nag tere loolu, wax ne ud'uhum li abaihim, loolu nag moo taxoon kon ñu tàmbali nag di ko woowee Miqdaad Ibnu Amrin. Miqdaad Ibnu Amrin moom nag kon wax nañu ne moom rek moo ca nekkoon ak gawar ca ba ñuy dem Badar. Kon daal Badar jullit ña ba ñuy dem wenn fas lañu yoroon, waaye 70 gëléem it moom la ñu yóbbaale woon. Bu ko defee ñett ñu nekk bokk ak gëléem di ko toggoo. Jullit ñi nag li ñu doon néew néew néew, sunu boroom defal na leen ndimbalam, defal na leen ndimbal lu rëy rëy. Mooy rek li Alquran di wax naan: wa laqad nasarakum Allahu bi badrin wa antum adilla fattaqullaha laallakum tashkurun. Waaw, man seen borom day maa leen dimbali woon ca bésu Badar, te booba ngeen nekkoon ñu néew, nekk ñu néew doole, ma dimbali leen ci kaw yéefar yu bari yooyee. Kon nag da ngeen ragal Yàlla ndax ngeen di sant Yàlla. Moo tax imam Ahmad génne na ci musnadam ci sanad bu wér wax ne jëlee na ci Ayaat al Ashari mu wax ne man de teewoon naa xare bi Yarmuk, te xare boobu xare bu tar la woon, nga xam ne amoon nañ ci juróomi njiit, muy Abu Ubaydata ibnu Jarrah ak Yasid ibnu Abi Sufyaan ak Suraxbil ibnu Xasana ak Xaalid ibnu Walid ak Iyaad ibnu Ghanm. Nee na keroog xare boobu Seydina Omar da leen a bindoon ab leetar, wax leen ca ne dinaa leen tegtal loo xam ne moo ëpp ci yéen ndimbal, moo ëpp ci yéen it seen armée bii, te tegtal loolee mooy sunu boroom. Tegtal loolu mooy sunu boroom. Sunu boroom moom yi kat moom moo ñu dimbali woon, moo dimbali woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dimbali jullit ñi ca bisub Badar ci lim bu gën a néew ci seen lim bii. Waaw, ci lim boo xam ne moo gën a néew seen lim bii, sunu boroom moom yi moo ca dimbali woon yonente bi ak jullit ñi ba ñu gañe ngañaay lu rëy loole ñu ca gañe woon. Kon nag suñu boroom moom rek laa leen di tegtal, na ngeen sàkku ndimbal ci moom, dana leen dimbali. Kon mu mel ne kon jullit ñi ñoom xamoon nañ bu baax ndimbal li leen sunu boroom defaloon ca bisub Badar ak seen niiwaay baak yépp, waaye ñoom yëg nañ ko bu baax a baax, daan ko ca sant. Buñ masaan dugg ci ay xare yu jafe it, ñu bàyyi xel ndimbal loolee nga xam ne moom la leen suñu boroom defaloon ca bisub Badar, ba xare yi ñu xarewaat yépp seen xel dal ca, ñu am ci ay ngañaay yu rëy rëy. Kon mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne génn na Medina ba àgg ci bërëb bi ñuy wax Bi'ri Abi Aynaba, Bi'ri Abi Aynaba, ba nga xamee ne yonent bi toll na fa moom sallallahu alayhi wa sallam, ci la nag wax armée bi, muy xare bi, ñu samp foofu seeni xayma. Bi ñu fa sampee seeni xayma nag, yonent bi nag ci la génn nag ngir tànn nag dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoom la war a àndal ci xare bi. Ndax moom ginnaaw bi ñu génn Medina dafa waxoon ku mën a dem rek na nga daal di ñëw. Bu ko defee kon ñëpp dañuy ñëw.
Waaye nag bi mu demee ba nga xam ne génn na Medina tuuti, nga xam ne lim ko soree bëriwul, ci la daal di taxawal armée bi foofu nag, ñu daal di samp seeni xayma. Yonent bi nag daal di tàmbali nag di xool armée bi, di tànn ñi nga xam ne ñoo war a dem ak ñi warta dem. Kon nag yonent bi ci la tàmbali nag ci biir tànn boobu tànn ku ñuy wax Usaamatu bnu Sayd ak Abdullah Ibnu Omar ak Bara Ibnu Asib ak Rafi Ibnu Xadij ak Usayd Ibnu Zuhayr ak Zayd Ibnu Arqam ak Zayd Ibnu Saabit. Yàlla na Yàlla gërëm leen. Ñii ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen a tànn, daal leen di génnee ci armée bi ngir seenu ndawe. Kon ñii ay waxambaane lañu woon, wala ay xale yu ndaw lañu woon rek yoo xam ne ak guñu woon ci at yi xare. Ñooñu ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a génne, wax leen ñu wàññeeku delluwaat Madina. Moo tax al imam Buxaari yi nettali na jële ci Bara Ibnu Azib nga xam ne bokkoon na ci xale yi ñu dëppoon, mu wax ne istuzghirtu ana wa Ibnu Umarin yawma badrin. Mu ne man ak Ibnu Umar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo boole woon ci xale yi, daañuy génne ci armée bi. Am na beneen riwaaya boo xam ne it imam Ahmad moo ko nettali, mu wax ne al Bara dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ak Ibnu Umar dañoo limaale woon ci xale yi, daal di ñuy delloo ñu dëpp. Nee na yonent bi bokk na ci ñi mu delloo it Umayr ibn Abi Waqaas. Umayr ibn Abi Waqaas yonent bi daf ko waxoon ne ko dangaa ndawe. Yonent bi da ko waxoon ne ko dangaa ndawe, kon yow it da ngay bokk ci ñi nga xam ne ñooy dellu Medina, yow doo mën a xare. Waaye ba mu ko waxee rek ndeysaan Umayr ibn Abi Waqaas dafa daal di jooy, dafa daal di jooy jooy yu métti, ndax yéene gi mu amoon yéene bokk ci xare bi. Bi mu defee noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy woo, xamal ko ne ko léegi mën ngaa bokk ci xare bi, te fekk boobu mi ngi am 16 at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko waa comme que toll na la foofu, kon mën ngaa bokk ci xare bi. Nga xam ne kon moom noonu la mujj bokkee ci xare bi. Bu ñu waxee ab xare nag liñ ci jublu mooy ab armée. Waaw, bu ñu waxee ab xare rek liñ ci jublu mooy armée, dañuy wax xare bi jublu ci armée bi. Kon ñu bàyyi waale xel loolu su may wax xare. Saad wax na ne keroog de gis naa sama mbokk Umayr njëkk muy njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tànn ñi nga xam ne ñoo war a bokk ci xare bi. Nee na gis naa ko muy gaaral boppam ci kanamu yonent bi ngir bëgg a dem Badar, ngir bëgg a dem Badar. Waaw, nee na ma gis ko muy yëkkati wagg ak wane ak njàmbaar, ak wane ak njàmbaar. Nee na ma laaj ko ne ko yow sama mbokk, lan moo tax ngay def lii? Mu ne damay bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ma boole ma ci xale yi nga xam ne dañuy dellu duñ bokk ci xare bi. Moo tax may kii nii di gaaral sama bopp ci kanamu yonent bi ngir di mag-maglu ngir mu bëgg, ngir mu boole ma ci xare bi, ndax dama bëgg a génn ànd ak moom, ndax Yàlla man maa wërsëgal ma bokk ci way sahid ñi. Léegi nag bi nga xamee nag yonent bi mi ngi tànn armée bi, ci la ko gis, daal di koy dëpp, xamal ko ne ko yow xale nga. Mu daal di jooy moom Umayr jooy yu metti, ba yonent bi nag ci la ko wax mu wëy di bokk ci xare bi. Saad nee na sama mbokk moomu di Umayr ngir ak tuuteem mbarum jaaseem sax mënu ko woon a takkal boppam, ngir ak ndaweem mbarum jaaseem sax mënu ko woon a takkal boppam, waaye man maa jógoon di ko dimbali, di ko takkal, di ko takkal. Umayr nag Yàlla dogal na bokk na ci ñi nga xam ne xeex nañ ci xare Badar, te fekk boobu 16 at rek la am. Kon booba xale la, waaye xeex na ba ci bisub Badar boobu ci la sunu borom dogal mu faatu ca, bokk ci ñi saxiit ci bisub Badar. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàmbali nag ci séddale xare bi, def ko ay pàcc pàcc bu nekk mu am kum fa jiital, ndax ab armée noonu lay doon. Buñ daan xare ñoom armée bi dañ ko daan def ay pàcc pàcc gu nekk mu am koo xam ne moom lañ fay teg mu nekk chef ba jiite fa. Bu ko defee nag li mu njëkk a def mooy jël drapeau bu mag bi, te waxtu bu nekk drapeau bu weex lay doon, jox ko Mus'ab Ibnu Umayr, jox ko Mus'ab Ibnu Umayr.
Daal di xaaj xare bi ñaari xaaj, xaaju muhajirin ak xaaju ansaar yi. Xaaju muhajirin yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko màndarga, jox ko Ali ibn Abi Talib. Waaw, maanaam jox leen ab drapeau boo xam ne moo leen di màndargaal, mu jël drapeau bu teg ko ci loxol Seydina Ali ibn Abi Talib. Naka noonu it ci la jëlee xaaju ansaar yi, jël seen drapeau jox ko ki ñuy wax Saad ibnu Muaz. Saad ibnu Muaz moom la ko jox. Léegi nag daal di jël Subayr ibnu Awaam, féetale ko fi ñuy wax Maymana ci xare bi, muy wetu ndeyjoor gi. Miqdaad ibnu Amr mu jël ko féetale ko fi ñuy wax Maysara, fi ñuy wax Maysara ci wetu càmmoñ bi moom la ko jox. Bu ko defee nag ki nga xam ne nag moom mooy avancé xare bi, mu féetale fa Xays ibn Abi Sa'sa'a, moom foofu la ko teg. Bu ko defee nag général bu mag bi nga xam ne nag moom mooy diriger mboolem xare bi, mboolem armée bi, moom yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare bi yépp nag, donte jël na ci ay njiit lu nekk moom fu mu la teg, teewul nag moom mooy ki nga xam ne nag mooy général bi, moom moo jiite xare bépp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag xam ngeen ne xare Badar moom ci weeru koor la woon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégaloon na saxaaba yi képp koo xam ne munta woor rek mu dog, munta woor mu dog. Ñi nga xamee noonu la ko imaam Ahmad nettalee ak at-Tirmidi, wax ne Umar ibn Xattaab dafa wax ne ñun dey xare nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari xare yoo xam ne ci weeru koor la, muy yawma badrin ak yawmal fath. Ñaari bis yooyu ci weeru koor la woon, waaye nag fa aftarna fihima, waaye ñaar yooyu yëpp dañ cee dog suñu koor, ñaar yëpp dañ cee dog suñu koor. Kon mu mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa joxoon ndigal saxaaba yi rek ku munta woor mu mën naa daal di dog ak kooram ngir xare bi. Moo tax jëlee nañ ci Abi Saïd al-Xudri, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne kunna naxzu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ramadan fa minna saim wa minna al muftir. Waaw, nee na ñun nekkoon nañ di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xare ci weeru koor, am ci ñun ñoo xam ne dañuy woor, am ci ñun ñoo xam ne wóoruñu, dañoo dog. Kon noonu lañ doon dundee koor googi ci bisub xare ba. Bokk na ci liy feddali ne jullit ñi bis boobu am na ñu ca wóorutoon, mooy xadis bi nga xam ne imaam Muslim nettali na ko ci xissab Umayr ibn Xumaam radiyallahu anhu, bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon na saxaaba yi ne leen quumoo ila jannatin arduha samawat wal ard, jug leen jëm ci àjjana ji nga xam ne yaatuwaayam mi ngi toll ne asamaan ak suuf. Bi yonente bi waxee loolu, nee ñu Umayr ibn Xumaam al ansaari dafa daal di wax ne ko yow yonente bi Yàlla bi, jannatun arduha samawat wal ard, nga ne àjjana ju toll ne asamaan ak suuf. Yonente bi daan ne ko waaw, àjjana ju toll ne asamaan ak suuf. Nee ñu mu daal di wax iskay iskay, daal di génne li mu yoroon ci tàndarma, daal di cay lekk, daal di sànni la ci des, daal di ne man de kon maanaam daal armée bii nga xam ne ñoom laa jàkkaar lool, nit ñi ma jàkkaar lool daal, kon xeex ak ñoom ñu rey ma rek moo ma tee dem àjjana, moo ma tee dem, moo ma tee faatu dem àjjana. Ci la daal di sànni nag tàndarma ya, daal di attaqué xare ba di xeex ba ñu rey ko, mu bokk ci ña nga xam ne ñoo saxiit ci bésub Badar. Kon yonent bi nag bi muy dem Badar ànd ak armée bi dafa wattandiku yoon wu mag bi, yoonu mag bi da ko wattandiku aw ci wetu càmmooñ gi, wattandiku yoonu ndeyjoor wi ba àgg ci fi ñuy wax Bi'ra Rawxa. Bi'ra Rawxa ba mu fa àggee nag foofu la wàcc dal, ñu dallu fa tuuti, daal di laxasaat continuer seenu yoon di dox ba àgg fi nga xam ne moom la ñuy tuddee Almadiq. Nga xam ne bi mu ñëwee ba jege fi ñuy wax as-Safra, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofee nag la daal di wàcc, daal di yónni yabal ki ñuy wax saxaaba bi ñuy wax Basbasata ibnu Amrin, Basbasata ibnu Amrin al-Juhani, moom la yebal ak Adi ibn Abi Saxba, yal na Yàlla gërëm leen. Ñoom ñaar la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yebal ne leen ñu dem Badar nag, ñu dem Badar ngir fuglu ji xibaar yi njëgg mi. Kon ba léegi jullit ñi moom li leen tax a jóg mooy njëgg mi.
Njëggum Abu Sufyaan bi moo leen tax a jóg. Moo tax bi yonent bi ñëwee ba Safra, fi nga xam ne moo jege Badar tuuti, foofu la yonent bi wàcc nag, yónni Basbasa ak ku ñuy wax Adi Ibnu Abi Zaxba, yal na Yàlla gërëm leen. Ñoom ñaar la yonent bi yónni nag ngir ñu dem reju xibaar yi nga xam ne mooy xibaar yi njëgg ma. Abu Sufyaan nag moom mi nga xam ne moo jiite woon njëgg mi, ku yeewu la woon, te it xam na jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi ko doon am ci yoon wi buñ mosaan a jógee Saam di ñëw Màkka, ndax moom it am na njëggam moo xam ne bëggoon nañ koo kar, mu daal cay mucc. Kon nag moo tax Abu Sufyaan yooyu yëpp mi ngi ko doon bàyyi xel, di wattandiku lu mu man, képp ku mu dajale it mu di la laaj, di fuglu maanaam danse yi nga xam ne moo nekk ci yoon wi, waaye it di rajo nga xam ne képp ku ma gis dana la agent secret wu laaj la ba xam ñan nga dajal ci ay gawar ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Muhammad, ñoom nu seen mbir demee, fan la ñu toll. Loolu lépp Abu Sufyaan mi ngi ko doon fuglu ngir rawale njëgg mi rek. Bi nga xamee ne nag Abu Sufyaan am na xibaar bu wér nag ci ay gawar, ñu xamal ko ne ko Muhammad mi ngi ànd ak saxaaba yi ñëw ngir dal ci sa kaw njëgg mi. Ci la Abu Sufyaan jël ku ñuy wax Damdama Ibnu Amrin al-Xifaari, daa ne ko gaawal dem Màkka nga woowi ji waa Quraysh, xamal leen ne seen alal ji Muhammad mi ngi ànd ak saxaabaam ngir ñëw lokki ko. Kon nag gaawal nga daal di daw ci lu gaaw wuti Màkka. Damdam daal di gaaw jawali Màkka. Ba mu àggee Màkka, ca la daal di dem ca xurwa gën a maanaam daw ba àgg ca xurwa, dégg nga, daal di taxawal ak gëléemam, daal di njoof bakkanam, daal di wëlbati raxla ga, daal di xotti ay yéreem. Waa arab yi dañ daan def noonu bu ñu amee mbir mu ñu annoncé moo xam ne dafa raglu ci seen communication, dañ daan jëfandikoo yooyu. Maanaam moo tax Damdama bi mu ñëwee ba ci xur wi, dafa taxawal gëléem gi, nee ñu dafa taxawal gëléem gi, daal di yuuxu ca kaw, yuuxu ba fa baatam yem, daal di njoof bakkanam, daal di wëlbati nag raxla gi, daal di xotti ay yéreem, doo ko wax ne: "Yéen waa Xurays, yéen waa Xurays, ay am na, ay am na, seen alal ya nga xam ne mi ngi ànd ak seen alal ya nga xam ne ma nga ci Abi Sufyaan, Muhammad ak i saxaabaam ña ngay daw ngir nangu ji ko. Xam naa ne sax waxtu yi may waxee nii, bu ngeen gaawul, dégg nga, Muhammad ak saxaabaam ya war nañ leen a dab. Kon nag gaaw leen, gaaw leen daw xettali Abi Sufyaan." Léegi nag ci la waa Xuraysh daal di gaaw ñoom it préparé ci lu gaaw ngir dem aari ji seen alal yooyee. Ñu daal di wax ne Muhammad daal dafa njortu ne sunu njëgg mi moom njëggub Ibnu Xadrami ñoo yem. Xam nga Ibnu Xadrami, njëgg moomu nettali woon nañ ko ca audio yi wees na mu demee woon. Ñu ne nag xanaa Muhammad moo daa jort ne tey jii nag moom sunu njëgg mi moom njëgg moomu ñoo yem, waaye dana xam ne mbir mi demeewul noona. Ñoom ñëpp ñu daal di préparé, daal di jug wuti ji xare boobu nga xam ne daal booy seet personnalité yi nekkoon Màkka, ñëpp a génn, ñëpp, ñëpp, Xuraysh ñëpp, kenn desul, ñoom ñëpp a génn ba mu des Abu Lahab. Abu Lahab daal, Abu Lahab Ibnu Abdul Muttalib, moom rek daal moo wuute xare Badar, moo wuute xare Badar. Nga xam ne sax moom wuute na, waaye palaasam da koo jox Aaz ibn Xisaam Ibnu Muxira. Wax nañ ne da koo yoreloon ab bor bu toll ci 4000. Moo tax Abu Lahab wax ko ne ko: "Kon yow yaa may demal sama place, yow Aas yi, yow yaa may demal sama place." Nga xam ne kon Abu Lahab moom mujjul dem, waaye kon daa yebal keneen ku dem ci bérébam. Nga xam ne daal kon personnalité yépp a dem, yépp a dem ba mu des Abu Lahab. Ku mel ne Umayyatu ibn Xalaf, moom it bëggoon naa bañ a dem, ndax moom dafa am lu ko dikkaloon loo xam ne moo taxoon ñemewul woon a génn Màkk. Waaw, ñemewul woon a génn Màkk, ñemewul woon a génn Màkk. Moo tax bi nga xamee ne nit ñi ñi ngi, waa Quraysh ñi ngi préparé ngir dem ca Badar ngir aar ji seen njëgg ma, moom Umayya bëgg sawarul woon ca dem ga. Li taxoon nag Umayya Bañoon a génn Màkka, li ko waraloon mooy Umayya xaritub ku ñuy wax Saad ibn Muaz la. Saa yoo xam ne Umayya bu masaan a génn ba romb Madina, da daan wàcc ci Saad, da daan wàcc ci Saad. Saad it saa yu masaan a génn Madina ba romb Màkka, moom it da daan wàcc Màkka ca Umayya. Kon daal ñoom noonu lañ daan def. Nee na bi nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na ba ñëw Medina, nee na benn bis Saad jógee Medina ñëw Màkka ngir umra, ñëw Màkka ngir umra. Bi mu ñëwee mu wàcc ci Umayya, daal di dem ngir di wër kaaba gi. Bi muy wër kaaba gi nag ci la Abu Jahlin dajeek Saad ak Umayya. Abu Jahlin daal di laaj Umayya ne ko: "Yow Aba Safwaan, man hada maxaka? Kan moo ànd ak yow? Kii ànd ak yow, waa ji ànd ak yow, kum doon?" Mu ne ko: "Kii de mooy Saad." Abu Jahlin ne ko: "Yow maa ngi lay gis ngay wër kaaba gi ci kóolute, maa ngi lay gis ngay wër kaaba gi ci kóolute, ba noppi yéen a jël Muhammad ngeen làq ko." Fekk booba ñoom ñu ngi tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam as-subaat, as-subaata, as-subaata lañ ko doon tuddee, mooy ki nga xam ne daal dafa féetarlu génn ci seen diina jooji. Mu ne: "Yow yéen a ngi nëbb kooku di ko dimbali, ba noppi nga mën a ñëw nag sunu dëkk bii naan da ngay wër kaaba gi ci kaw sécurité, kenn lal la, nga am ak kóolute, kenn defu la dara. Waaye maa ngi lay giñal ne bu fekkoon ne àndoog Aba Safwaan muy Umayya, kon doo delluwaat ci sa ñoñ di mucc, doo delluwaat ci sa ñoñ di mucc." Waaw, nee na Saad daal di tontu, daal di koy tontu ci kàddu gu kawe, daal di ne ko: "Man it maa ngi lay giñal ne boo ma tere woon lii it, kon it man daa la tere tere yu gën a tar yi. Waaw, boo fekkoon ne yow da nga maa tere sa dëkk bii di Màkka, kon bu boobaa it man dinaa la tere tere bu gën a tar, te mooy yoon wi nga xam ne ci ngeen di jaar ci Medina, yoon woowu ci boppam foofu laa leen di tere. Kon te bu boobaa dana gën a metti, mooy gën a metti ci yéen." Léegi nag moom Saad nag, Umayya daal ne ko: "Bul yëkkati sa kàddu, xanaa xamoo ne kii mooy Abil Xakam, nekk ci bokk ci notable yi dëkk bi, kon bokk ci personnalité dëkk bi. Kon yow Saad, wàcceel sa kàddu, bul yëkkati sa kàddu." Saad nag daal di tontu Umayya ne ko: "Bàyyi ma, yow de xanaa xamoo ne maa ngi giñ ci Yàlla, dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne yow ñoo lay rey, maanaam yow jullit ñi ñoo lay rey." Umayya daal ne ko, daal koy laaj, daal ne ko: "Fan lañ may reyee? Màkka lañ may reyee wala?" Mu ne ko: "Xawma fan lañ lay reyee de, waaye daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wax na ne yow Umayya jullit ñi ñoo lay rey." Loolu nag mooy tiitaange li nga xam ne moo dugg Umayya. Xam nga kon maanaam yéefar yi maanaam mën nañoo weddi yonent bi, waaye teewul nag lu mu leen wax dañ koy gëm, ndax mos ñu koo xam ci waxi caaxaan. Moo tax Umayya ba mu déggee loolu da koo daal di gëm, xam ne yonent bi mos ta waxi caaxaan. Moo tax bi ko Saad waxee ne ko: "Dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yow ñun ñoo lay rey," dafa tiit, daal ne ko: "Ci ban béréb? Màkka ngeen may rey wala?" Mu ne ko: "Xaw ma fan la." Léegi nag loola taxoon nag Umayya bañatee génn Màkka ngir ragal a génn jullit ñi di ko rey. Moo tax biñ nee nañu dem ci xare Badar, Umayya lànkoon bañ a génn, waaye Abu Lahab bàyyiwu ko ca, wala Abu Jahlin boog, Abu Jahlin Ibnu Xisaam bàyyiwu ko ca, di ko xas, lu ne mu wax ko ko, da ngaa tàppet, lu ne mu wax ko ko, ba Umayya mujj yëg boppam, daal di bokk ci ñi takk génn. Nga xam ne Umayya wax nañ ne bi mu ñëwee ci soxna si dane ko: "Yow yaay Safwaan, waajalal ma, waajalal ma, préparel, defar, préparel ma, dama bëgg a dem ci xare ba." Nee soxna si ne ko: "Yow bàyyi Safwaan, xanaa da ngaa fàtte la sa xaritu Yasrib ba waxoon, sa xarit ba nga xam ne moo dëkk Yasrib, lam la waxoon, xanaa da nga koo fàtte? Nee woon na jullit ñi, Muhammad nee na woon ne ñoom ñoo lay rey, xanaa loolu da nga koo fàtte?" Waaye fekk booba Umayya amatul pexe, ndax xas yi nga xam ne Abu Jahl xas na ko ko, bu fa toogee rek daanaka day bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee tàppet yi ak ñi nga xam ne dañoo ragaloon a génn. Moo tax nag jomb jomb la ak mañum rus xëy na ak ñàkk pexe tax na Umayya bokk ci ñi nga xam ne kon ñoo génnoon Màkka ànd ngir dem Aare ji seen alal yooyee ba ci bisu Badar boobi ci lañu ko rey moom Umayya moom yi.